Gueye Jamra nee na daf ci bëgg a def médiation, maanaam jubóole leen rek. Moom sax wax na ni maanaam jubóole googu noonu, mais bëgg na def médiation daal ba jàmm dellusiwaat ci seen diggante, doxaat ci seen diggante. Loolu est-ce que jàpp nga ni mën na nekk wala ak noo ko jàngatee?
Ah, dëgg la, Mame Matar Gueye loolu muy def am na ci yéene lool, yéene bi rafet na, ndax ab jullit, ab sénégalais am na droit gis réew moo xam ne ni mu ngi ci, ndax loolu moo doon ay bëgg-bëggam magam. Ñu koy wax Abdou Latif Jamra. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Mais Mame Matar Gueye bu waxee loolu, wax dëgg Yàlla def na lu rafet. Waaye médiation day fekk nga xool li nga xam ne mooy tax médiation bi mën a am ba pare, nga laal ko.
Lan nga jàpp ne tax médiation bi
Gis nga Ousmane Sonko ak Macky Sall amuñu problème. Dafa war a wax ci justice Sénégal. Justice Sénégal mu jël ay responsabilités am ci Macky Sall, mu bañ ko instrumentaliser. Gis nga, bu bëggee dox ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko te jaarul ci justice bi, justice bi tegu ci yoon, buñ ko defee tey suba dañ ko yàqaat. Sénégal suñu justice bi mooy problème bi. Lépp lu Macky Sall def, justice bi moo ko defal. Justice boobu nag ci ay procureur, ay magistrat, ñoom lépp lu Macky Sall def ñoo ko ko defal. Bàyyi Antoine Diome mu éliminer suñu liste candidature ci injustice, def benn arrêté. Antoine Diome ko justice accepté ko, muy Conseil constitutionnel. Gis nga justice boobu nag, am réew Yàlla la waxoon yonentu Yàlla Daawuda ne ko: yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Feek justice taxawul rek, Macky Sall ak Ousmane Sonko mënuñoo juboo. Xam nga lu tax? Macky Sall lu ko neex lay def, lu mu signé yow du ko respecté, lu mu la wax boo ko gëmee yow la engagé. Te Ousmane Sonko mooy koo xam ne gëmul Macky Sall ndax ay waxam ak i jëfam. Sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne nit waxi démb ak jëfi tayam, boo xoolee muy benn, jëlal nit a ngoog. Macky Sall waxi démbam ak jëfi tayam lépp a salfaanoon. Ousmane Sonko nag mënul diil ak koo xam ne nii day wax dara te doo ko gëm. Lim lay wax yow mi koy wax yow la ko gëm, yow la engagé. Léegi nag justice boobu, Mame Matar Gueye bu bëggee def médiation, na dem ci justice bi ne ko li nga xam ne mooy am te war a am, li ngay def te Macky Sall di la ko defloo ci politique, arrêté ko. Su ko defee bu justice bi téye loxo Macky Sall rek ci yenn yoo xam ne du ko nangu, du ko def, Macky Sall dootu am doole pour acharné wu ci ko Ousmane Sonko, ndax loolu justice du ko nangu. Ah, justice mooy dëkk. Gis nga tabax, fondement bi su baaxul, fondation bi su baaxul, ba brique yëpp duñ baax. Justice Sénégal mooy problème bi. Macky Sall li muy def lépp ci justice la koy jaar ak gendarmerie, te gendarmerie maanaam pouvoir judiciaire bi ñooy yor gendarmerie. Ñooy joxe directeur. Ñooy joxe ay ordre. Ñoom justice bi ñooy jëlal ma diw, jàppal ma diw, tëjal ma diw. François Mancabou bii dañ ko rey.
François Mancabou.
Dañ ko rey. Anam ana autopsie bi ñu waxoon dara, ana vidéo bi ñu waxoon dara, te justice moo taxaw di ko, procureur de la moo taxaw naan gis nañ ay vidéo, ba léegi woon ñu ay vidéo te daf te bi muy dem dara jotu ko, ñu yóbbu ko central garde à vue, teg ay quelques jours ñu ne dee na.
Waaw, François Mancabou, bu sukkandikoo ci li jabar ji wax moom.
Jabar ji maa taseeg moom central, muy yóbbu ay yére, indi yére yu weex, ay sous-vêtements, ay caleçon yu weex. Ñu ne ko mu dikk, ñu ne ko sa jëkkër mu ne nga indi yére bu noir, yére bu noir bi mu bul jël yére bi. Ndeke boobu xam na yére yu weex mënuñ koo sol, xam naa ne ko man maa fa taseeg moom jabar ji. Ba mu naan sama jëkkër daa compliqué, man ah comme léegi na la indil ma yére yu noir, dama leen di ko yére yu noir. Man boobu xamul lu xew. Après bi mu génnee di ko expliqué laa ne kii tasee naa moom central, muy dem mu indi ay yére yu weex ci tàngaay bi, ñu ne ko bëggul yére yi, indi yére yu noir, lu xew? Ci la sama xel ñaaw. Bi ma déggee procureur génn naan gis nga da doon mbëkku, dafa mbëkku ba dee, gis nañ vidéo yi, mais loolu dafa rafet, dafa rafetul. Justice bi moo war a dox. Mame Matar Gueye, maa ngi lay sant di la gërëm, mais gis nga diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, soo ci bëggee am médiation, da nga koy jaar ci yoon, da ngay dem ci loi, dem ci justice, ni leen xëy na yéen seen waa ji lu xew ci dëkk bi moom la, muy mag président Macky Sall, ndax ba mu doonee président ba léegi fi mu jaar ak Ousmane Sonko, radiation arbitrairement, ku mu bëgg a dàq dàq la, ay dàq na fi, radié na fi ay capitaine, radié na fi ay militaire, radié na fi ay lu ne, def na ko fi ci injustement. Capitaine Touré, boo di bu lay expliquer niñ ko radié ak fi ñu koy, sa yaram day daw sax. Te loolu justice moo ci dëgg tànkam. Lu bëgg bu ñu radié Ousmane Sonko daf dañ ko radié arbitrairement.
Léegi nag nga bëgg kooku taxaw, 14 bakkan dee ci, justice ubbul enquête, Ousmane Sonko dina accepter di def médiation ak Macky Sall te 14 bakkan yi dee leeralu ko. Ah, Ousmane Sonko dina accepter Macky Sall di def médiation ak Macky Sall ak Mame Matar Gueye te delloowuñ ko passeport am. Ousmane Sonko dina accepter ñu def médiation ci ay deal yoo xam ne nii Macky Sall dafa war a leeral nañ ñu dossier bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di xaar, mu yàq fi lu baree bare ba pare Ousmane Sonko di ko négocier. Kon man Ibrahima Gueye nay leer, ma attaqué Ousmane Sonko. Doomi jàmbur yi nañ ci taxaw. Médiation bi balaa moo maye, balaa moo mën a jàll, na Macky Sall ubbi enquête ñi rey doomi jàmbur yi. Doomi jàmbur yi ay nit lañ, ñu rey leen rey bu ñaaw, te ñi leen rey xam nañ leen te ubbi wuñ ci enquête. Même buñ ci xam, buñ leen xamut, nañ ubbi enquête judiciaire, ñu xam kan moo leen rey, ñu situé responsable yi. Li muy làq ay ñoom Mamour Diallo ñu def complot bi, li leen làq amul ko njariñ. Mu ngi def mu ngi mel ni rek sool ker, lu mu yàgg-yàgg day feeñ. Dossier bii ñi rey doomu a jaamur yi danañu feeñ, A ou B danañ feeñ. Mame Matar Gueye liggéey bi mu war a njëkk a def, maa ngi ko ciy sant di ko gërëm, ndax def lu baax am na njariñ, Yàlla rek yéene moom Yàlla njariñ la ciy fay. Waaye nag mu ngi def lu jafe, ndax mënul téye loxo justice. Doomi jàmbur yi ngi tëj ci kaso bi, fukki bakkan ak fukki nit ak juróom benn ñu ngi leen tëj ci kaso bi tey.
Mais comme instant bi nii Ousmane Sonko nemmeeku tour bi muy def te ñu gis violation yi ci am, instant est-ce que jàppoon instant bi médiation boobu noonu am na solo jamono jii nii ngir mu def ko di seen diggante ñoom ñaar, bu ko defee ñu mën a teg ngàndaay ci suuf, Ousmane Sonko def nemmeeku turam ci jàmm te benn coow dam?
Xam nga boo bëggee def ab médiation, ñuy dóor kenn nga naan damay def médiation te téewoo yar bi ñuy dóore, sa médiation mënut a jàll. Bala ngaa wax médiation, da ngay fekk ki ñuy dóor muy jooy. Bu ko ne noppil, ki koy dóor nga naan ko bàyyil dóor yi. Macky Sall mooy tooñ Ousmane Sonko? Mos naa tooñ Macky Sall? Mosu ko tooñ. Pourtant ñu ngi jël justice, jël gendarmerie, jël police di acharné wu ci waa kër Ousmane Sonko. Ku wax mu tëj ci kaso bi, ku ne Ousmane Sonko baax mu tëj ci kaso bi, ku reetaan mu tëj ci kaso bi. Ah, ku ne Macky Sall baax loo, ku ne Macky Sall baax loolu, loo bëgg mu jox la. Léegi nag ñu mel noonu nga bëgg na da ngay def médiation te xam li nga xam ne Macky Sall mooy tooñ ak waa kër Macky Sall, ànd ak justice am di jël ay doomi jàmbur mandat dépôt, dem toog, bàyyi seeni doom, jël seeni milliards, yor seen oto yu neex, ay soto 100 millions ñoom, bàyyi doomu jàmbur yi ay mandat dépôt rek demal tëj. Ndongo Jóob ngi ni barki dem def nañ ko garde, def nañ ko mandat dépôt. Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Ami Jam yi fan la nekk terroriste? Ami Jam mu ngi ni ma tëj ci kaso bi.
Daan ñëw ci ñooñ.
Ah, dafa am loo xam ne nii boo koy def, boo koy jéem, da ngay jaar fa mu war a jaar, doo ko mën a def. Mais su fekkee ne da nga bëgg a toog rek ne man damay def médiation, may Jamra may, mais da nga war a xalaat. Boo leen woowee ñoom ñaar, man xam naa ko, wér na ko, bu demee ci Macky Sall, ci Ousmane Sonko, di def médiation te laalu doomi jàmbur yi ñu tëj ci kaso bi ak ñi nga xam ne ni rey nañ leen, bu ci waxut médiation bi du yomb. Su ma sañoon nag mu tegu ci yoon ba pare, yoon lijjanti li mu war a def ba pare, ba lépp lañ mu xool dossier bi nga xam ne nii dossier ñi ñu rey ni ñu cité ñoo atte leen ba noppi, delloo Ousmane Sonko passeport am, Adji Sarr mu delloo ko ci bokkam, wax ñi nga xam ne ñoo def complot bi, mu cité leen. Su ci loolu mu dem ci xalifa général de Mouride.
Sëñ Muntaxa.
Muntaxa, sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na Yàlla guddal fanam ak sëñ Abdou ak sëñ Guddal, yàlla na Yàlla guddal fanam, maa ngi jëm, yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, ndax li am ak présence am ci Sénégal am na solo.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Dem ci sëñ Mbay Sy Mansour, dem ci sëriñ Mahi Niass, waxtaan ak ñoom, ñu woo Macky Sall, ndax la ko sëñ Muntaxa waxoon ne ko bàyyil doomi jaambur yi, defal lii, defal lii, defu ci dara, te loolu yépp mu ngi ci kaw ndoddam. 10 points yoo xam ni sëñ Muntaxa ñaanoon na ko. Léegi nag yu mel noonu su ko defee ba pare, médiation bi dana yomb. Nañ àtt ñii dee ba ñi dee ba nag, man loolu mooy sama problème.
Non, c'est mais médiation bi.